خير هدل فبغى كوير لمن سيخ جياد امتسخا خير صلاة بسلام رسخا محمد من قلت فيه بخبخا والآل والصحب وكل وبخا محمد من قلت فيه بخبخا والآل والصحب وكل وبخا الله حي صمد وباخي سبحانه سوء كنف وواخي ونحن في كنف المني من كل سر وأسنسني مستمسكين بالخياس أحمدا خير الأنام منتحا ومبتدا من خالها في زمن وباء أمنه الله من البلاء.
Wa kullu muhdasatin bidaatun wa kullu bidaatin dalala wa kullu dalala fi naar, ahasana allahu min annaar. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yenentam bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar tey ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ko ñaanal it Cheikh Mouhamadul Bachir mi fi nekkal Cheikh Ibrahima Fati, sunu borom yàggal ko lool te wéral ko. Di ziyaara bu baax mbooloo mi yépp, rawatina nag waa daaira Fathul Wahabul Karim ci turu Serigne Mor Sey, Serigne Khadim Gueye. Su ma leen tuddee day mel ni tudd naa mbooloo mi yépp, waaye di ziyaar bu baax sunu xarit, sunu wëllëre Cheikh Mouhamadou Fadal. Mu mel ni bi ay kàddoom daanoo rek daanaka mënisoon naa ñaan, ndax li mu jàngale dafa tooyal xol yi te daf ñoo delloo bu baax a baax. Li ci gën a neex mooy ki xam ak ki xamul yépp ñoo mën a teewluy kàddoom, ndax kàddu yi xam-xam bu set wecc la, boo xam ne ay xam ni kii li muy wax lu mu maîtriser la te lu mu xam la. Ni mu ko waxee, ñu yaroo ci Serigne Sayar, maa ngi koy seede léegi ne ko Serigne Sayar day ci ni ma ko xamee man, ku keppaaroo ci moom yaakaar naa booy waxtaan ci maam Thierno Ibra Faty da nga ci wax lu leer, ndax ku ko bëggoon la te ku daan tegtalu ci ay mbiram la ngir xam-xam ba ak nangoo jaamu Yàlla ga ak ragal Yàlla ga. Kon Cheikh Mouhamadou Fadal, yow itam ñu ngi lay ñaanal suñu borom taxaw la, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Wax dëgg Yàlla am mënisoon naa ñaan bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla am li nga wax doy na sëkk jotaay, lii nga wax jar na dugg oto di la wër fu nekk ngir teewee jotaay bu mel nii. Xol yi sedd na guy ndax wax ju tegee ci xam-xam la. Serigne Khadim Dia moom itam ñu koy ziyaara bu baax, di sunu xarit, di sunu lépp. Serigne Seydina Alioune moom itam ma di ko ziyaara bu baax a baax, moom itam di sunu wëllëre, di sunu lépp, kennal Serigne Touba, di sama xarit te moom xam na loolu, dañuy déggante téléphone diir bu yàgg. Di ziyaar bu baax Serigne Mbaye Mbuub moom itam di ko jéggalu dagg gi ñu ko dagg rek, waaw, waaye bég nañ ci sa teewaay, di teewlu sam njàng, demuñu dañ lay déglu incha allah, ndax sam njàng dañ koy bégee jamono bu nekk. Yow itam ñu ngi lay ziar bu baax te di la ñaanal. Di ziar Serigne Mor Massamba mi fi bàyyi ko léegi, moom itam nit ku baax la, nit ku bëgg lu baax la, ndax baax mooy waral nga mën a seede ci nit lu baax. Kon loolu muy seede ci moom la nekk, ndax nit du maye lu mu amul mukk ci àdduna. Waaye Serigne Mor di la wax ni am nañ mbégte bu baax, mu am ci mbégte bu baax a baax nag, am ci kontaante bu baax a baax, daal di ñuy jox ndigal nañu fi teew te ànd ak njaboot gi. Loolu mooy suñu teewaayu tey jii. Dañ koy leeral sax ba koy leeral ne ko ci tali bii keroog fii la jaar bi ñu koy gunge. Keroog yaakaar naa lu bari ci mbooloo mi ñi ngi ci ànd, ñun ñëpp ñu topp ko comme ni ñu koy defee jërëjëfe borom Tuubaa ba ca arekaar ba. Kon fii la jaar lu matagul 6 weer, ndax bi cant gi jàllee rek ci la ñëwoon fii may ñu zia ngan googu mu ñu mayoon, mu jàll ñu jaar fii ànd ak moom. Tey jii nga sampaat fii bis di wane kan mooy maam Thierno Birahim. Kon loola yaakaar naa du hasard, ngir jàpp naa ni tëli bii day mooy ki fi njëkk a jaar ci xalifa maam Thierno Birahim. Kon bu ñu yëkkatee bisu maam Thierno Birahim, bis boo xam ne Fathul Wahabul Karim la ñu ja Serigne Saliou joxe woon ndigal li, moom sëñ Basiru xaritu Serigne Saliou la woon lool lool lool, te loolu waxewu ma ko ci bakkan, ndax moo nu yar, moo nu jàngal, sunu lépp moom la. Teewe naa diggam ak Serigne Saliou ba tàyyi, nga xam ne seen diggante ñoom ñaar ak Yàlla rek. Man sax damay toog ba mu yàgg ma ni ñaari mag gone du leen ñetteel, daal di jug dem bàyyi leen fa. Jotaay boobu man teewe naa ko ba tàyyi. Kon bu Serigne Saliou joxee turu daayira bii, joxe ci ndigal, tey ñu dippee ko maam Thierno, ki nga xamante ni moo fi toogal maam Thierno nekkoon wëllëreem, ñun ñu seede loolu tey, yaakaar naa mbiru Serigne Touba dara du ci hasard. Al zahiri wa batini tawaafaqa, Serigne Touba nee na samay zahir ak samay baatin lépp dafay dëppoo saa su ne. Di wax saa su nekk rek ni doy na sëkk ñu jàngale kan mooy Maam Cerno ngir ndaw ñi, ngir nit ñi ñu am ay delluwaay, ngir day koo xam ne ay xal masbuuq bi hubbina. Serigne Touba moo waxal boppam ni Cerno day bëgg ma, bu doon paaka dañ ko cee rendi moom, wala moom Cerno bëgg na rendi nañ ko ci bëgg ma, ngir mësta am kër ngir sama jëmm, mësta amub dëkk ngir sama jëmm, mësta am dara ngir sama jëmm. Mbooleem lu mu mës a am jébbal na ko man Cheikhil Khadim, te mësta tàqalikoog man. Ibrahima allazi lam yufaariqni fii sixari wala fi kibrihi. Cerno mooy jëmm ji nga xam ni mësta tàqalikoog man ci ndawam, waaye mësta tàqalikoog man it ci magam, waaye mooy jëmm ji nga xamante ne nii mësta mooy sama ndigal moom Cerno Ibra Faati. Ba ni ma ko joxee ndigal ne ko demal nga sanc dëkk te tuddee ko Daaru Mooti, mu daal di sanc dëkk ba daal di koy tuddee Daaru Mooti. Kon royukaay la, ndax yaakaar naa bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Serigne Touba bul yamati ci jàngale kese kese, waaye yar leen ci ximma, muy yitte ju am solo. Yitte mooy yar leen ci eggale leen ci Yàlla ak xamal leen seen borom, waaye yar leen ci ak tarbiya. Keroog bi Serigne Touba wootee booba wax la mu wax ba nit ñëpp maase ni Serigne Touba fay na taali jàngu yi. Keroog bi mu noppee ci Cerno Ibra Faati daf ko daan yebal ci këru diine yi, di ko yebal ci kilifa yi ëppoon xam-xam ci jamono boobu, ne leen wax leen ne leen damaa taal taali diine yi waaye fayuma taali diine yi. Wax nañu ni am na jëmm joo xam ne bi mu yegsee ci moom, bi ko Cheikh Ibra Faati di woy, woy na ko juróom benn bayit ci baxaru bu riis a riis, moom mu tontu ko ci benn woy boo xam ne sax wax nañ ni dafa am xatan, dal di ko ci tontu ne ko su ma juumoon ba teg la sama loxo bi benn yoon ci sa lex bi ba may faatu li ma bëgg du ma ko am. Serigne Touba wane ni kon damaa taal taali diine yi waaye fayuma ko. Wax nañu ni moo ko jàngal alquran ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Wax nañu ni daan na ko jàngal téere ba mu xaaj, mu ni ko mbokk dimbalee na mbokkam téere bi li des ci téere bi. Te wax nañu ni Ceerno wax na ni li ma Serigne Touba may ci téere bi loolu laay gën a mokkal sax ci li ma jàngal far. Kon modèle la, royuwaay la. Sanc dëkk 40 kilomètres carrés, jàkkaam ku jàppul daawoo fa dugg, 80 at yu manqué, te Ceerno benn mësta doon maamum, ñaari yoon la mës a tiim ci àdduna, te dafa fayaat julli yooyu mu tiimoon. Kon yaakaar naa royukaay la, modèle la, ko nit la koo xam ne mënis na koo jàngal àdduna bi yëpp, ñu xamee ci kan mooy Serigne Touba. Damay wax ni saa su ne tudd Serigne Touba dafa ëpp, ngir Serigne Touba kenn xamul lu mu doon. Wali yaxaada sirran xaaba an xayrihil muhi, Yàlla jox na ma maqaama moo xam ne ump na ku dul jëmmam moom Yàlla. Kon waxtaane ko day koo xam ne kenn mënu koo xam, kenn mënta xam dara ci moom ku dul Yàlla mi ko sàkk ak yonent bi mu doon liggéeyal. Nee na ñett ma xam te duñ ma wax mukk ci àdduna: Yàlla mi ma sàkk ak yonent bi nga xamante ni moom laa doon liggéeyal ak murid bi faatu bañ tàbbal ko ci bàmmeel. Ñetti ñi rek ñoo ma xam te duñ ma nettali. Kon nañu tàmbalee ci njabootam gi rek di leen wane, kenn ku ci nekk doy na sëkk jamono. Kon sëriñ bi kontaan na ci bis bi, kontaan na ci jëf ji, sant na leen ci, gërëm na leen ci, te mi ngi leen ci ñaanal bu baax a baax ci barkeb Sëriñ Touba. Daayira bii suñu borom teg ko loxo, mbooloo mi gën a taxaw, gën a dëgër te sax ba faw nag. Te mi ngi leen di ñaax bu baax ni mbooleem kuy dégg sama kàddu te nekk ci koñ bi na dugg ci daayira bi te jàpp ci. Mbooleem ku nekk ci biir daayira bi tamit na gën a góorgóorluwaat ci daayira bi te jàpp ko, te xam ne Serigne Touba day mel ni nga ni marché mu sant rek, yoon woo jaar te dëggal pas-pas ba faw da nga egg ci moom, te boo eggee rek jariñu. Kon ñi ci bokk nañu góorgóorlu bu baax a baax. Mbooleem li daayira bi nekk nañ fexe ba bu leen ca kenn man, ndax bokk ci daayira bi ñu man la ci nga ni bu Serigne Touba ñëwoon kenn du ma man ci moom, ay nax la. Da ngaa war a góorgóorlu liggéey bi Serigne Touba yi kenn bañ la cee man. Dana dëggal ni bu Serigne Touba nekkaatoon kenn du la man. Ñi Yàlla jiital ñu nekk jëwriñ ñi tamit, ñi ñu jiital seen ginnaaw nañ leen leen nangul te topp seen ginnaaw te jëfe seen ndigal, bàyyi seen tere. Ndax sëriñ bi Yàlla moo jiitu yabal yonentam, yabalub yonentam, yonent bi jógee fi, borom xam-xam yi wuutu ko, sëriñ bi nekk fi teg ay doomam ak i njabootam ak i jëwriñam. Jëwriñ yooyu nag ku mooy seen ndigal, ndigalu sëriñ bi rek nga mooy. Kon nag kenn ku nekk topp ki nga war a topp, loolu mooy jëriñ daayira. Bu koy fee ñu bennoo di yëkkateendoo di tegandoo, mbir mi jëm kanam. Yàlla na sëriñ bi def ndam ak tawfeex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.